Ndeysaan, ñun taalibe murid yi, ñu ci bari ci ñun, du ñëpp nag, parce que ñu ci ëpp léegi yeewu nañ. Wax dëgg Yàlla, léegi politicien mënuñu leen a nax. Léegi ñun ñoo leen mën a nax, mais mënuñu leen a nax. Mais am na ci ñoo xam ne comprendre luñ. Barthélémy Dias mi, xam nga bi muy def photo mi fekk na mu def émission bee ba pare jëwale Touba. Nga gis ko même yére bi mu defee émission bi moom la toogee ak Sëñ Bass. Pape Diop defoon na ko ci Idriss Seck, defoon ko fi. Maanaam ku war ba pare, soo defee lu rëy lu nit ñi di coow, da ngay gaaw dem Touba. Loolu lan moo ko waral? Mooy bu la nit ñi dee attaqué, am taalibe yu réactionné wu jàppale leen ñoom. Ah, lu ngeen naan kii mel ne Touba ñëpp a ko bokk, ñëpp a war a ñëw. Ñun loolu xam nañ ko, Touba ñëpp a fa war a ñëw, loolu d'accord, mais contexte, bañ a jël Touba utiliser ko, bañ a jël sëñ Touba di ko utiliser pour say propre intérêt. Nga ne Barthélémy Dias mi lii mu def nii, defu ko ngir sëñ Bass, defu ko ngir Touba, mais daf koo def ngir ay propre intérêt, ngir su ko nit ñi dee attaqué, mu am ñuy def contre attaque, am ñu koy fayul. Te am na taalibe yoo xam ne noonu lañ nelawee. Fi mu toll ñu ngi wax ñu ne waaw, Touba ñëpp a ko moom, di jàppale Barthélémy Dias ngir loolu. Xam leen ne Barthélémy Dias sëñ bi taxu ko faa dem. Xaw ma yeneen yoon ya de, mais yoon bi sëriñ ba taxu ko faa dem. Te lii nag dañ ko war di bañ. Gis nga ko même yére bi mu defee émission bi ba mu paree, yére boobu la dem photo woog sëñ Bass, affiché ko. Lii nag fowe ñu dong la, fowe ñu ak yëpp ñu ak lan moo tax toujours lii su amee ñu gaaw dem ci suñ sëriñ si. Billahi azim, am na sëriñ su leen may lool de. Sëñ doomi sëñ Saaliwu ji, waxuma, ok, sëñ Moustapha Saliou, Barthélémy Dias mënta am lii ci moom ak yeneen sëriñ yu bari yu comprendre naka la jamono bi di doxee. Mais ñoom toujours, man wax dëgg Yàlla, gis naa sax am ñuy attaqué sëñ Bass, mais man du ma ci attaqué sëñ Bass, parce que man jàpp naa ne sëñ Bass sax mën naa bañ a xam li xew dëgg dëgg dëgg, mën na ko bañ a xam. Waa ji bi mu defee émission bi dem toog ak Cheikh Bass, photo woog moom ci lii, Cheikh Bass mën naa bañ a xam ne waa ji def na ab attaque contre Ousmane Sonko. Donte nag Cheikh Bass moom duma ko défendre tamit, parce que man gis naa yi fi jaar, gis naa yi fi jaar màggal ak yépp. Kenn ku nekk xam na ne wax dëgg Yàlla féetewul. Waaw, xam nga taalibe murid la, am na yoo xam ne bëgguma ko wax sax ndax respecté Sëñ Tuubaa ak njabootam. Wax dëgg Yàlla, kilifa yi nit ñi war a taxawoo taxawuñu, taxawoowuñu ko. Ku waxul dëgg tamit wax aw fen. Waaw, mais Cheikh Bass jàpp naa ne bi Barthélemy demee di photo ak moom ci lii, xamul woon dëgg-dëgg li xew, ne kon sax dina ko moytu ngir respect ci boppam ak respect ci taalibe yi bokk. Wasalaamaaleykum.